Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñi ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey jeudi 7 avril 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Kor Mama, maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internetu Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey le jeudi 7 avril 2022. Tey nag dafa mel ni Big Pato police mbër tey la anniversaire faqamal la nag borom États-Unis. Waaye nag ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire, di ko naan dundal wéral.
Big Pato, ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi yokk ko, ndaxte nag Boucar, tax na ñun ñu gën a ñeme force de l'ordre yi, tax na ñu gën a xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay à travers ni muy doxee ak ni muy waxee. Ñu koy ñaanal mu yokk ba yëg ko. Ñu ubbee ko ak journal bu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci combat bi nga xamante ne ni ñaari ndaw lañu yu ñuy xaar ci ñoom jëfin mbër mu ndaw, maanaam ñu ñëw bëre mu neex, xeex mu neex, ambiance. Moom yaakaar naa ne ñaari mbër yi, Boucar, ñoom ci lañ farankulaay diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñu bokk nag loo xamante ne nii moom mooy ay nombre de victoire, ku ci nekk am nga 14 victoire, ku ci nekk am nga 16 combats. Mu war a nekk combat boo xamante ne ñëpp a ngi koy xaar.
Moo tax journal bi titré ko wax ne c'est le meilleur combat de la décennie. Yaakaar naa ne nag combat la boo xamante ni tey, Omar, combat la bu amateur yëpp di waxtaanee. Waaye képp kuy dund lamb rek fi mu toll nii bëgg nga xam ñaari mbër yi ni ñuy mujjee wala ni ñuy taxali koy. Waaye ak lu mën a xew rek, journal bi ñëwaat na si ñoom ñaar, ku si nekk tey ci palmarèsam, ku si nekk tey si nombre de combats yi mu bëri, waaye ku si nekk tamit ci parcours bi nga xamante ni tey def na ko ci lamb. Parce que ku si mel ni Sa Thiès def na lu tolloog 14 combats, am si lu tolloog am na def na 16 combats, autant pour moi, am lu tolloog 14 victoire ak li nga xamante ni rek moo di 2 défaites. Yaakaar naa nag moom def na 13 ans de carrière. Waaye ak lu mën a xew rek, champion la, daanaan la boo xamante ni te yaakaar naa ne Malick Niang moo ko daan ak Boy Niang, moom Sa Thiès. Waaye Reug Reug nag def na lu tolloog 10 ans de carrière, am 16 combats, 14 victoires, 200 verdicts yoo xamante ni tey yaakaar naa ne loolu moo nekk li marqué li nga xamante ni rek moo di carrière am ci làmb. Waaye tamit dugg na ci MMA bi, jot na si def ay combat yoo xamante ni tey yaakaar naa ne gën na yokku turam, gën na yokku notoriété, waaye am na expérience bu mu def si moom. Moo tax daal journal bi ak lu mën a xew rek nee na c'est le combat de la décennie, mooy maanaam 10 ans yi ñu génne moom mën nañ jàpp ne mooy combat yi si nar a gën a neex.
Am nañ ci njortu bu rafet, Boucar, ndax ñaari mbër yi seen corpulence moom moo mel noonu, seen façon mu bëree moom moo mel noonu, waaye tactique de combat, tactique bi ñuy ko bëriwee moom moo doy waar. Boo xoolee jàngat bi nga xamante ne nii journal bi def na ko ci, maanaam Sa Thiès moo jiitoo Reug Reug 3 ans ci biir làmb. Mu war a nekk combat boo xamante ne comme ni ma ko waxee sànq rek, ngir yàlla, yàlla nañ ci yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu fekkee ko tal ko, waaye yàlla na doon ko mbaaxale.
Xam nga nee na la làmb moom du maas, dabante la. Sa Thiès moo ko jiitoo 3 ans si làmb, waaye Reug Reug ñëw na ci làmb ji, marqué na empreinte am tam ba yegg si fi mu yegg si tey. Donte sax tey mën nañ ne ñoom ñaar ñëpp tey mën nañ leen considérer ñu nekk ay VIP, parce que ñoom ñaar ku génn ci combat bi tey benn VIP dootu la mën a bañ. Te amaana sax ñoom ñaar sax ñu livré ay combat yu métti yoo xamante ni sax nit a ngi fi ñu koy woowee VIP te amul nombre de victoire yu mu am wala disputé wul combat yi nga xamante ni tey ñaari mbër yi discuté nañ ko. Waaye nag ak lu mën a xew rek, li ma la mën a wax rek mooy ko ne ñaari mbër yi moom, Omar, ku ne mën na daan sa morom, ku ne am na qualité yu mën a daan sa morom, ku ne am na xam-xam, am na doole, am na fureur bu na ci boo xamante ni tey mën na daan sa morom.
Yaakaar naa ni dina nekk combat boo xamante ne ni bu ko comme ni ñu ko waxee rek, mën naa dàq ci saison bi, te man am naa ci yaakaar.
Waaw, man war na mën a dàq ci saison bi sax, ça dépend rek si mbër yi rek, parce que tak am na loo xamante ni moom nit ñi dañ si doyal, mooy maanaam ay arbitre di siffler ngay arrêté ba temps bi jeex, wala ay match nul moom, wala ay sans verdict moom nit ñi dañ see doyal. Waaye combat bi moom am naa yaakaar ne ñaari mbër yi bu ñu jàppante mu jeex.
Incha Allah du combat bu yàgg de, incha Allah.
Waaw, yaakaaruma ko nag, yaakaaruma mu yàgg de. Xam nga nag lamb moom nu ñu koy waxee rek, ni ma koy waxee sax laay wax, nee naa leen lamb moom du science exacte. Waaye daal moo tax ma ne la bu ñu jàppantee amaan nag mën nañ taxaw leewaatoo bi yàgg, waaye ñoom ñaar moom bu ñu jàppantee jële day am.
Am na ko ma ne démb seen combat bii de du yàgg, parce que am na ci kenn koo xamante ne bu bàyyiwul mëninam combat bi dina gaaw.
Waaw, xam nga lamb ji nag tey mënoo ko sax pronostiquer.
Parce que tey mën nga nag wax sa analyse par rapport ak ñaari mbëri, ku nekk li muy bëre.
Ñaari mbëri ngay jàngat.
Voilà, ku nekk li muy bëre. Parce que Reug Reug moom tey bañ ne man bokk am na tuuti analyse boo xamante ni tey mën naa ko def si moom, parce que donte sax nit mënoo ko maîtriser en 100 %, mais peut-être mën naa ne depuis 2015 maa ngi koy seetaan di ko suivre muy mbapat. Kon yaakaar naa ne am na yu bëri yoo xamante ni mën na ko bëre. Waaye Sa Thiès tamit, boo seetoo tey ci carrière am, ay cinq derniers combats yi mu bëre par rapport ak li muy bëre, ku si nekk yaakaar naa ne am na fort boo xamante ni tey mën na daan sa morom. Waaye xam naa daal bu combat bi gën a jege si moom, Omar, moom bañ toog plateau moom mën naa la si wax lu dul dañ.
Am na solo, Boucar Ndour. Yaakaar naa ne bari na lu Sa Thiès di bëre, bu ko bëriwee ci contre rek mën na am lu ko metti torop.
Mën na am lu ko bett.
Mën na am lu ko bett torop. Bari na ay erreur yi muy def si biir bëre, bu ko defee contre rek dina ba ñibbi doo ko comprendre.
Doo ko comprendre.
Waaye nag bu doon maay moom, du ma bàyyi sama mënin ba attaqué. Buñ nee bërëb rek nga tàq ci kawam, mën nga am loo bëgg tamit.
Buñ nee bëri nga tàkk si kaw mën nga am loo bëgg, waaye mën nga buñ nee bëri tamit mën nga def ni ñu ko waxee rek, mën na def erreur boo xamante ni tey mën na fatal. Parce que Reug Reug tamit nekk na mbër boo xamante ni tey, Omar, tey mbër buy gàttandu la, mbër buy teeru la, Reug Reug mbër buy buub, mbër bu dul mbëru jinne attaqué na ko, buub na ko, te boo ñëwee da nga fa fekk naax yi mu sol la ko. Kon loolu yëpp yaakaar na ne Omar bu yàggee sax waxtaan lay nirool. Waaye ak lu mën a xew rek, ñaari mbëri daal nee naa la combat la boo xamante ni tey, Omar, ah combat boo xamante ni bu nara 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 neex la, incha Allah.
Yàlla nañ ci yóbbu ak jàmm, parce que combat la boo xamante ni di ci wax sax daf lay neex. Suñu làmb daal di des rek ak ñun ci combat bi waroon a am ci diggante Papa Sow ak Siteu. Ñu demoon ba ci biir stade bi ba dara soonul bëre, Papa Sow amee woon blessure ci yóbbu sarax dong, am promoteur bu ko bëgg a tëggaat, parewaat pour fay Siteu 50 millions li ñu ko fayoon bu muy bëre Papa Sow. Waaye nag dafa mel ni Siteu moom moo nanguwul a bëre li ñu ko fayoon bi passé.
Ak lu mën a xew daal, dafa mel ni daal 50 millions la ñu wax ne fay nañ ko ko, mu ne dafa bañ. Waaye nag ça dépend ci enjeu combat yi ak promoteur yi ak li ñu siy séntu tamit, parce que yaakaar naa ne su fekkee ne combat Siteu Papa Sow bi nga xamante ni tey gis nañ stade bi ni mu demee woon, donte Siteu mobilisé woon na, waaye enjeu wu combat bi wala tey enjeu wu Siteu tey, est-ce que tey jar na tey nga koy fay 50 millions si digganteem ak Papa Sow? Papa Sow bu ko daanee num, Papa Sow après fan la jëm? Siteu bu ko daanee, Siteu tey après fan la jëm? Waaye tey ak lu mën a xew, yaakaar naa ne tey lamb investissement la. Tey benn promoteur tey du jël benn 50 millions di ko fay benn Siteu boo xamante ni tey pour mu bëri ak Papa Sow la. Te gis nañ ne Papa Sow côté mobilisation Siteu moo ëpp li mobilisé. Kon est-ce que sa 50 millions boobu noonu boo ko fayee Siteu, ñaata ngay fay Papa Sow, ñaata nga nar a fay yeneen mbër yi, est-ce que tey dina ko jar? Qu'on se dise la vérité, man boog bu nekkoon man du ma ko def ak fi lamb toll ni tey. Peut-être nag su fekkee ne tey dafa am sponsor yu ne si ginnaaw, te dafa mel ni loolu lañ bind fii nii, peut-être que ne Siteu dafa intéressé yéen ay yenn ci ay sponsor. Su fekkee ne yow da nga am ay sponsor yu la ñëw taxaw, di nga ko mën a def. Ni ma koy waxee rek tey, ay opérateur économique, peut-être du ma tudd tur, bi ñu fi nekk tey di jël ay Gaston di leen jox ay 600 millions, tey Gaston mënoon na di jël ay mbër di ko fay yenn somme colossale yi nga xamante ni tey boo ko fayee mbër amaana tey mën na ne yow du sa xaalis, xaalisu sponsor la moom ngay tëggee. Waaye tey kiy liggéey 50 millions Omar tey jël ko fay ko benn mbër mu ñëw bëri si, xamoon ndax tey dina livrer combat bu satisfaisant, xamoon ndax dina remplir contrat am, parce que gis na combat bi passé ni mu demee woon tey, donte sax mbër yi grand combat rek a desoon. Waaye tey est-ce que tey amateurs yi am nañ satisfaction si loolu noonu, amateurs yi dagg seen billet? Parce que promoteur bi moom entre guillemets mën nañ ne génne na si, parce que mobilisé na, def na ay ventam lépp ak lépp. Mais est-ce que amateurs yi dagg seen billet am nañ si satisfaction? Kon loolu tamit yaakaar naa ne beneen débat la bu ñu war a posé. Waaye ak lu mën a xew rek, Siteu même bu bëriwul ak Papa Sow am na yeneen adversaire yu mu fi war a mën a bëril. Parce que tey pour man tey Omar tey nañ ko waxte de, mais Siteu tey ak Diène Kairé combat bu jaadu la. Côté nag palmarès laay wax, côté mbër, waxuma côté mobilisation, waxuma côté cachet. Parce que mbër tey da ngay toll foo xamante ni tey si sa côté mobilisation lañ lay fayee, si sa qualité bëre lañ lay fayee, waaye si sa qualité en tant que mbër lañ lay fayee. Siteu def na ñaari combat yoo xamante ni tey mën nañ ay examen la yu mu échec contre Gouye Gui, contre Sa Thiès. Kon tey yaakaar naa ne tey am na ay adversaires yu mu war a mën a bëreel, kii di Diène Kairé, kii di Moussa Ndoye ak ñeneen ak ñeneen. Tey yaakaar naa ne ay combat yu jaadu la tey pour Siteu war a mën a bëre ak ñoonu ci cadre nag lamb moo tax may wax.
Boucar, man damaa jàpp ne bu Siteu ne ju ma jël 50 millions yi, dafa fekk ni combat ba diire woon na 3 ans ak Covid 19 di ko jàpp muy dem ak a ñëw, ñu nar ko tëggaat. Mais na xam ne contexte yi changé na, te làmb ak Papa Sow bor la boo xamante ne daf ko yoreel Sénégalais yi comme ni ko Papa Sow yorelee Sénégalais yi. Bu fekkee ne tamit combat boobu mënta am digganteem ak ñi nga fi wax léegi, combat la, parce que Siteu phénomène la comme ni fi Bathie Seras nekkee woon phénomène. Phénomène nag ci làmb dafay nekk loo xamante ne ni boo ci tollee da ngay fexe satisfaire ñi nga xamante ne ñoom ñoo la bëgg, ndaxte nag ndaanaan la, champion la. Mais nañu xool bu baax a baax digganteem Papa Sow, luñ ko ci fay war naa bëri moo Papa Sow, parce que nag ñëwoon nañ ba ci biir stade bi, promoteur bi am grandeur delloo leen ko ci nekk sa reliquat. Bu ci keneen bëggaatee, nañu xool naka la ñu koy yombalee nit ñi, ndax nag nit ñi bëgg nañu combat champion, bëgg nañu combat jànk, ndaxte Siteu ak Papa Sow ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu, ay champion lañu, waaye ak lu mën a xew rek, ni ma koy waxee la rek, combat la daal boo xamante ni peut-être que ne yéen amateurs yi bëgg nañ xam daal ñoom ñaar ni ñuy mujjee. Waaye ak lu mën a xew daal, nañ koy teg si yoon bëri ko. Man moom loolu laa am yaakaar ne moo si gën a am solo, parce que Reug Reug mii ngay gis nii tey, combat bi passé mobilisé na te dafa bëri guy gi daan Siteu, bëri guy gi échec, te mu ngi nii war a bëri ak Sa Thiès bi nga xamante ni tey Sa Thiès daan na Siteu. Kon maanaam côté boobu noonu tamit, maanaam bu ñu ko analyser rek, Omar, day dugg si beneen débat. Waaye ak lu mën a xew rek moom, promoteur yi daal ñoo yor seen xaalis di tëgg. Mbër nag am na droit laaj kese bu ko neex, waaye yaakaar naa ne moom am na lu jaadu loo xamante ni tey moom mbër bu bëgg a bëre di nga ko laaj ñu fay la ko. Te tamit ni ma ko waxee rek, tey boo seetloo tey cadre Malick Niang, li tax tey Malick Niang di bàyyi bëre, parce que dafa métti, 2013 ba tey mënoo bëre. Malick Niang tey mbër yu bëri ñu ngi ko fi bañ, ragal ko moo tax ñu bañ ko jël, qu'on se dise la vérité. Parce que tey Malick Niang mënoo, Sa Thiès mii Malick Niang da ko daan, mënoo daan ay champion yi nga daan, ay Adama Diouf, ñoo ñëpp te bëgg leen daan, ñu ngi seen digg ndënd, nekk un très grand champion. Kon moo la daan Ama Baldé mii bëri combat royal, te tey koo ne avance Malick Niang tey mu ut lay pour ne du bëri moom. Kon loolu yaakaar naa ne looloo gën a tax tey laa lamb ji di sooxe, Omar.
Am na solo, Boucar Ndour. Yaakaar naa ne Siteu bu amee tuuti seetlu rek ci làmb bi mu duggee ci làmb yàggul. Ay ñoom Sa Thiès ko jiitu, Lac Rose ko jiitu, Ama Baldé ko jiitu, Boy Niang ko jiitu, Garga Mbossé ko jiitu. Te boo xoolee li muy indi ci stade bi, ñoom ñëpp duñ ko indi. Kon ce qui veut dire que Yàlla mooy maye. Suñu borom nag may na ko, jagleel na ko loo xamante ne nii c'est pas donné à tout le monde. Na ci bàyyi xel bu baax a baax. Ki nga xamante ne ni tamit moom moo war a jàkkaarloo ak Lac Rose le 15 mai di Ama Neex, li koy xaar ci combat boobu noonu, journal bi ñëw na ci.
Li koy xaar ci combat boobu noonu, journal bi ñëw na si. Ak lu mën a xew rek moo Lac Rose ak Amaneex le 15 mai la, incha Allah. Moo gét moo fa jaar. Ah, dafa mel ni nag tey nee nañ ne pourquoi Amaneex est très attendu, parce que tamit nekk na mbër boo xamante ni tey am na lu mu def ci làmb, parce que bokk na ci ñi jar si ñi daan Boy Niang, te gis nga fi Boy Niang yéege. Kon yaakaar naa moom Amaneex bii nii am na fu mu war a yéege moom tamit ci làmb. Kon moo tax daan rek moo ko mën a arrangé ngir mu mën a jël place am, jël gëdëm fi mu nga xamante ni dafa la war a mën a yéege, parce que su ma juumul Boy Bawol la mujjee daan, te depuis loolu gis nga ne dafa pene pour mën a am combat. Kon mooy tax li may wax mbër yi la rek, mbër bu si nekk di am looy teg wala am looy lii moom sa appartement rek la nar a doon, parce que gars yi moom dañ la fiy bàyyi dem jël keneen. Kon boo si nekkee rek, surtout ni nga waxee phénomène duy yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg. Kon boo ko Voilà, kon boo ko nekkee rek da ngay profité rek def si li nga war a def, sinon rek boo bu passé rek passé na.
nekk seeraas li mu fi def. Yaakaar naa ne ñii sax nag, Boucar Ndour, man bu ma nekkoon moo gën ñii galaa laa koy def. Ama Neex, Lac Rose, jëli ji Malick Niang mii, parce que nag Malick Niang, Boucar, pour man li ko dal manque d'entourage. Mënumaa bëreeg Ama Baldé 2013 ba léegi ñu may fay yenn cachet yi, ma naan du ma ko jël, damay jël bëre parce que lamb laa am. Nga jëli ji ay ñoom Yékini Junior, ñoom Garga Mbossé, ñoom Modou Anta, parce que ñoom ñëpp, Boucar, ay moroom lañu, ay naataangoo lañu, seen biir lañu war a bëre.
Seen biir lañu war a bëri, waaye li ma la wax la rek mooy maanaam dawante bi ne ci biir, Omar, dafa am dawante bu ne ci biir mbër yi boo xamante ni tey nit mënu si dara. Tey mbër bi nga seete ne ko ne seeti Bokar ne ko sa combat ak Omar Diop, mu leer ko ne combat ak Omar Diop combat bu jaadu la, mu laaj kese boo xamante ni tey leer na ko ne doo ko fay, ça veut dire que kooku bëggul bëre. Mooy li ma la wax rek. Kon nag yaakaar naa ne daal ak lu mën a xew rek, ah, combat la daal bu jaar boo xamante ni tey le 15 mai, yaakaar naa ne amateurs yi, ah, wala ma nekk ni ñu ko waxee rek, les férus de la lutte seront rassasiés, parce que journée moo gët boobu tamit, macha Allah, journée bu riche la si ay combat yu neex.
Yaakaar naa ne am na solo journée boobu, làmb ak aada ak cosaan dina fa dekki. Li nga xamante ne ni gis nañ ko ci journal bu suñu làmb mu fës fa lool, 72 heures yi nga xamante ne ni fas yéene nañ ko jël dara jaaleel ko ki fi nekkoon président bu CNG di docteur Alioune Sarr.
Waaw, mu mel ni nag tey structure bu bees la rek boo xamante ni tey dafa ñëw rek ngir rek ah suqale làmb, doole làmb, ñu ko wax MGC production rek, mu nekk maison des gardes du corps. Yaakaar naa ne ñoom nag ki nga xamante ni tey moo di seen njiit di Bamba Faye daal bëgg na daal def benn journée wala benn 72 heures boo xamante ni daal da koy jaglelee ki nga xamante ni rek moo di Alioune Sarr.
Combat bi nga xamante ne ni tamit war na am ci stade Iba Mar Diop fii ci Ndakaaru, ci diggante Caatu Daawda Fall ak Youssou Ndour bu lébu gi, le 28 mai.
Le 28 mai mu nekk nag combat bu neex boo xamante ni tey bëri xale ak mag la, donte nag tey Youssou Ndour mën nañ ne moo nekk mag parce que moo jiitu si lamb, moo gën a féete mag, waaye nekk na mbër boo xamante ni tey, Omar, champion la, ndaanaan la. Te boo gisee ñaari combat yi mujj nga xam ne champion la, ndaanaan la. Thiatou Daouda Fall tamit nekk xale boo xamante ni dafa nekkoon révélation, nekkoon ci élancé bu ama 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 am solo. Kii di Kaw Gourdin fere ne ko, waaye nag fi mu toll nii yaakaar naa ne ñaari mbër la yoo xamante ni rek dañuy wax rek xale ak mag la, kii day wuti, kii ne ko ne du ma la may dara.
Ah, yoon la rek, dañuy xool ndax dañ koy ubbil yoon bi wala ndax dañ ko koy tëjal. Record daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii moom mooy ci jaar-jaaru rëg-rëg ak ci kombaam ak Sa Thiès, ndax combat la boo xamante ne nii, Boucar, rëg-rëg moom dafa teel a jël ay matuwaayam, ndax teel na yëgal ni nit ñi ni moom moo mën, moo ëpp doole, Moo dàq bëre, waaye yaakaar naa ne Boucar, loolu yëpp luy neexal làmb la te mu ngi ci.
Loolu yëpp luy neexal làmb la te mu ngi ci, waaye li ñu naan gëm-gëm rek te nee nañ gëm-gëm du faatu. Reug Reug buy wax gëm-gëmam lay waxee. Amaana buy wax sa ñeeñe dinañ ko taxé ne il est arrogant, il est waaw, loolu yëpp ñi dañ ko koy taxé. Waaye benn côté, entre guillemets, mën nañ ko ko nangul. Benn lébu la, lébu ko fa dugg wala ku leen fekk xam ne am na benn waxin, am na benn genre communication boo xamante ni day ñoom lañ am seen biir, maanaam rusante amul yu demee noonu. Peut-être wax foofu noonu dara bi mooy dox des fois buy wax, waaye gëm-gëm bi tamit mooy que ne tey gëm na ne xale la, gëm na ne ndaw la, gëm na ne maa mën Sa Thiès, gëm na ne fukki Sa Thiès maa ko mën. Bu fekkee ne gëm-gëm la ba mu am dugal ko si boppam di ko doxee tamit, nit mënu si dara. Sa Thiès tamit mooy am gëm-gëmam rek ne ko ne maa la ëpp doole, maa la dàq bëri, maa la mën, arbitre sifflé dama lay duma daan la. Loolu yaakaar naa ne loolu lay neexal làmb, loolu lay sarmo làmb, te loolu la ñuy xaar si ñaari mbër yi ñu jëfe ko jour ji.
Parce que xam nga ne su ma nekkoon ci réew mi doon investisseur, damay investir ci combat Reug Reug ak Sa Thiès. Produit boo ci jaay mu jar.
Waaw, loolu yëpp yaakaar naa ne rek ça dépendra rek ci ki nga xamante ni tey moo ko tëgg rek, muy le promoteur. Yaakaar naa ne tey dina si soxla, dina si laaj, dina si soxla sponsor. Waaye ak lu mën a xew rek, combat la daal boo xamante ni tey amateurs yi daal ñu ngi koy xaarandi à la at ni ñu koy waxee.
Ñëw nañ itamit ci li nga xamante ne ni moom mooy làmb ba tey. Journal bi fësal Onde le Fou mi mujjee daan Ada Fass mi ak ki nga xamante ne ni moom mooy actuel président du CNG, Bira Sène.
Waaw, mu mel ne nag tey am ndaje la rek boo xamante ni tey association wu jeunes lutteurs yi amoon nañ ko ak Bira Sène, fas yéene woon nag waxtaanee li nga xamante ni moo jëm ci wàllu VAR, wàllu suspension yi, wàllu sanction financière yi nga xamante ni sax gis nañ ne jamono ji tey mu ngi def rage si biir fay wala mu ngi def ravage ci biir làmb ji. Waaye nag dafa mel daal nekk na waxtaan wala ndaje boo xamante ni tey boo ama am solo la woon. Ki nga xamante ne mooy mobile nag, nekk président association bi nag, moom daanaka teeweewul ndaje bi parce que il paraît que dafa demoon hôpital. Bi mu ñëwee yegsee daal fekk na gars yi pare, waaye daal gars yi defal nañ ko benn compte rendu daal boo xamante ni tey am nañ yaakaar ne daal ay solution dina ruusandi ci boobu leen ndaje.
Am na solo, Boucar Ndour, yaakaar naa ni looloo gënoon a fës tey ci xët yi.
Waaw, leeral yi loolu moo si gënoon fës rek. Omar di la nuyu rek, di la ziar, di nuyuwaat mbokku Sénégal yëpp rek, di baaluwaat ñëpp ak ci weeru koor bi, di baal ñëpp ak di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si àdduna bi, jàmm si la lépp xaj.
ndax ku yéex Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.